Bisimilah, salaamaaleykum waa mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen gërëm si topp ngeen ñi topp. Tey na ñu indi leen secret boo xamante ni bii si noob lay dox. Mbokk yi, ñi koy laaj dafa bari lool, moo tax mu ñu leen a gàntal, waaye sart bi daal mooy ku koy def nañ si ragal Yàlla. Noob la boo xamante ni dafa gaaw lool te soxor. Bu dee yow xale bu góor bi dangaa bëgg jigéen ji topp la ni xaj di toppee morom ko, nga wax wax mu të, nga ñaani soxna ñu gàntal la, jëlal lii bind sa tur si kaw ak turam si suuf. Des fois nag góor day ñëw fi nag xale bu jigéen bi investir naa si moom million yu dul jeex, waaye tànki war la taxawee. Jigéen ji tamit même chose, danay dal ñaari wàll yëpp la, waaye bii daal lu ko gën a gaaw gisuma ko. Képp koo xamante ni danga koy def na la farata tax a jóg, waaye di ko def di caaxaane moom bàkkaar nga si jëlee. Waaw, mu ngi nii talsam bi, nii nga koy liggéeyee, lii bokk si, nii nga koy liggéeyee. Boo paree danga koy lem téere ba mu nooy, téere bu ndaw daal, téere bu ndaw lay doon, téere bu ndaw. Bu ko defee danga koy def si yàpp, jox ko xaj, xaj bu góor. Bu dee jigéen ci mooy sàkkalu na ko xaj bu góor lekk, bu dee góor gi mooy sàkkalu na ko xaj bi jigéen lekk. Mu ngi nii, def gis la daal. Waaw, mu ngi nii mbokk yi, ñi koy laaj dafa bari, moo tax ñu ne xaaral ñu génnee ko benn yoon. Def naa ko, defati ko, defati ko, defati ko. Bu doon 100 nit ñoo moo 80% yëpp bii lañ may laaj, lii lañ may laaj pour ma liggéeyal leen ko, pour gën see libre. Moo tax ma ne xaaral ma génnee ko benn yoon, baaxee leen ko. Waaw, mu ngi nii daal, ñun leen ko baaxee. Jërë ngeen jëf.